وبيرفع الجور العظيم وإنه بفيدي ينال الدين رفع لوائي. حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أصعد ولا عكس في حال موضيا. يا الله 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 يا الله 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 الله
يا الله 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 يا الله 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 الله
يا الله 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 يا الله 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 الله
يا الله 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 يا الله.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi seetaan mboolem média yi nga xam ne nii, wala boog mboolem chaîne yi nga xam ne ñoo aju ci Convention des médias de la Fayda, Rabitatul I'lamil Fayda, mu nekk kuréel goo xam ne nii mu ngi tënk ay journalistes yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu média ngir tasaare lépp loo xam ne nii dafa aju ci njàngale Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass ak ci ay orientation am, ngir fësal ko, ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy saaxa i'lamiya bi pour mën a gën a jëmmal li nga xam ne nii moom mooy li Mawlana Cheikh Islam woote. Tabarakallah, ci loolu mu woote nag, bokk na kenn ci kàngaam yi nga xam ne moom la ñëpp xam, mu Cheikh Thierno Hassane Dème, nga xam ne tey fii ci Sénégal bokk na ci ñi nga xam ne nga moo fi njëkk a initié li ñuy tuddee Laylatul Katmiya. Ba tax na tey ñu ñëw fii ci Daaru Miraya, fekk fii ki nga xam ne mooy doomam, koo xam ne waxuma la doon na ko ci zahir, waaye tamit doon na ko ci li nga xam ne tamit mooy wirasa bi nga xam ne ni moom la ñuy nawee doom. Fa tabarakallah, muy Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hassan Deme. Comme niñ ko xamee, kon saa su ne moom mu nekk koo xam ne moom moo yor kàddu kër gi, nga xam ne saa su yëkkatee kàddoom dañ gis ne borom xam-xam mooy wax, waaye koo xam ne tamit dafay fédéré. Ba tax na tey ñu war a waxtaan ak moom ci la aju ci wàllu katmiya bi. Katmiya bi nag, nañ ko xamee, lancé wu na, ndax ñoom bokk nañ ci liñ gëm mooy waxtu woo xamee ne nii jeexal nañ katmiya ren rek, mooy commencé waat nañ ci ëllëg rek, commencé waat nañ katmiya déwén. Ba tax na nag lépp lépp loo xam ne ijraat yi nga xam ne war na yëpp ñu ngi koy def. Amal nañ li nga xam ne mooy CRD bi ba keroog àjjuma. Tey nag lañ ci waxtaanee yëpp, incha Allah rabbi, xëy na du ñàkk ci yeneen plateau yi ak ñi dafa yeneen taalibe yi danañ ci ñëw, waaye moom tey rek dinañ ko ubbil, jox ko suñ micro, incha Allah rabbi, mu waxtaan ak mbooloo mi ci la aju ci wàllu katmiya boobu noonu ak déroulement ren ni muy demee ak yenn yoo xam ne ni dinañ ci ñëw, yoo xam ne ni xëy na moom moo ñu ko gën a xam. Wala kulli haalin, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziara, di fàttali ne seen xarit, seen soppe Mouhamadou Mounir Niang moo nekk ci présentation bi, Mouhamadou Bachir Niang nekk ci caméra bi ak El Hadj Omar Wagne ci réalisation bi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziara ginnaaw bi ñu la fekk si fii ci Daaru Miraya, mu nekk dëkk boo xam ne nii wax dëgg Yàlla fekk nañ fi lu ne, comme niñ koy gisee ci image yi. Tabax na fi jàkka, tabax na fi li nga xam ne mooy école, waaye tamit li ëpp solo ci doomu aadama mooy bay di dundee, moom it loolu tam fekk nañ ko fi. Fa tabarakallah, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaan Yàlla defal la tawfiq, di la bàyyi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi lay seetaan jamono ji fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, Oustaz Mounir ak Oustaz Seydi Mouhamadou Bachir, Alhaji Omar Wañ ak mboolem média xadra bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen nuyu, nuyu tamit mboolem ñu leen ñuy seetaan fii ci Sénégal ak ci biti Sénégal, waaye nuyu leen ci turu Cheikh Mouhamadul Kabir mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Hassan Deme ak mboolem njabooti Cerno gi lépp ak comité organisation bi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, ñoom Cheikh Taha nekk ci ak El Hadj Omar ak yeneen yeneen xale yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di gërëm tamit di nga taxawaay bi. Waaye balañ cee jàllale benn kàddu rek, média xadara bi foofu ñëw sargal leen, sant leen tamit.
Ndax ci seen taxawaay tax na tey amul kenn benn taalibe boo xam ne umpale nga li nga xam ne mu ngi xew ci xadara bi. Moo xam gàmm gu mag la, moo xam gàmm gu ndaw, te gàmm gu ndaw sax amut. Waaye mboolem daal xarakaat yi nga xam ne mu ngi ci xadara bi di dundal li nga xam ne mooy mission bi fi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bàyyi, mboolem ku ci yëngatu ak fu mu koy yëngatooyee, yéen a ngi ciy dundal taalibe yi, surtout ñi ci bitti nga xam ne ñëpp seen ak wéttal mooy média da nga da xadara bii nii. Ku ci tukki tey, pays bi ku ci tukki tey dara du la fi ump. Luy gàmmu di nga ko fa mën a suivre ci kilifa yi ak mboolem ku dëkk ci xadara bi. Loolu nag majuhudaat jabbaara, maanaam ay góorgóorlu, waaye tamit nit ñoo xam ne dañoo jox seen bopp, dégg nga, da Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, jox ko seen temps, jox ko seen alal, jox ko seen lépp, ñoo koy, dégg nga, da sonne. Man xam naa li ngeen di daj, xam naa tamit li ngeen ciy jànkuwanteeg, waaye néew ak la ngeen cay am tamit lépp, dégg nga, da xam naa ko. Waaye loolu yëpp xoolu leen ko, yéen a ngi ànd ak cawartaane, yéen a ngi ànd ak, dégg nga, da mbëggeel ngir daan ballighu anni walaw aayatan, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, jottali leen ma, jot na ngeen ma jottalil donte sax benn laaya la, waaye jottalil Mawlana Cheikh Ibrahima mooy jottalil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay njàngaleem. Yéen loolu rek moo leen ñor. Kon maa ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na Yàlla dimbale leen, taxawu leen ba nga xam ne seen mboolemi objectif di ngeen ci mën a àgg, ci am ay matériel yu méngoo ak jamono, waaye tamit ak tasaaroo boo xam ne incha Allahu seen chaîne yi dinañ ko tasaaroo fépp foo xam ne rek faydu bi àgg na fa rek, Yàlla na fa média xadara bi di nga àgg. Yàlla def ci tamit njëriñ ak àddina goo xam ne di ngeen ko jëriñoo, yéen ak seen i soppi, yéen ak seen i njaboot, ba ilaa yawmi diin. Te xadamaat yi tamit nekk xadamaat yoo xam ne Yàlla dina ko gërëm. Jeexital yi xadamaat yooyu mooy liggéey yooyu, njeexital gi Yàlla feeñ ci seen njaboot. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla leen ko Yàlla defal. Ala kulli haal, ñii tamit ñu ngi sant di seede tamit loo xam ne Cheikh Mouhamadul Kabir ak njaboot gi lépp ci média xadara bi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci Layla Katmiya. Man nee na wax ne suñuy partenaire leen yoo xam ne wax dëgg du ñuy xaar sax ñu leen ñuy wax, waaye ñoom ci seen bopp ñoom ñooy jug di ut information yi fuñ toll, waaye di ko jàllale, te fekk Yàlla rek moo tax ñu koy def. Kon ñu ni tamit ñu ngi leen di gërëm, ngërmaane goo xam ne ngërmaane xaas la. Comme nu ko Oustaz Mounir waxee nag, ñi mboolem ñu ñuy déglu, ñu ngi leen ñuy nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci Layla Katmiya gi nga xam ne jëm nañ ko, muy ayaamu tijaaniyati, di fan yoo xam ne fan yi Cheikhu Tidiane la ci ay mayam, waaye fan yi Cheikh Tidiane la ci ay leer yi nga xam ne Yàlla jagleel na ko ko, waaye fan yi Tidiane yi la tamit ci kontaan ak ci mbég, ci bég gi ñuy bég ci may ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Te may googu noonu moo jeexital na ci képp kenn ci ñun, ndax képp koo xam ne Yàlla may na la rek nga dugg ci tarixa tijaaniya di ko jëfee, di jëfe azkaaram yi, ala kulli haalin azkaar yooyu noonu am na aayida, am na delluwaay boo xam ne ak jeexital boo xam ne dina ko jeexital ci yow, jeexital ci sa jikko, jeexital sa diggante ak Yàlla tabaraka wa taala, sa bëgg Yàlla ak ci sa daw jëm ci Yàlla tabaraka wa taala ak jikko ju rafet. Loolu amuñ ko lu may ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax nag Layla Katmiya googu nga xam ne ci leen jëm, muy bés boo xam ne dañ ci sant Yàlla rek. Suñu waajuroo Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu tànnoon ko, def ko muy bési sant Yàlla. Wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis, si xéewal ak borom na nga ko waxtaane te sant Yàlla. Bokk na ci nag sant xéewal yi wala sant bunt bi nga xam ne fa la la xéewal yi dikkalee. Te Mawlana Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, mboolem cër boo xam ne Yàlla may nañu ko ñun ci fayda Tijaani bii nii, Yàlla nga ko balalee ci géej ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Tariqa bi kuy laam-laamle, kuy sikk ndax sunna la wala duwul sunna, loolu duwul ñun. Kuy sikk ndax am na njëriñ wala amul njëriñ, bokkut ki nga xam ne mos na ko xam ko. Wax dëgg Yàlla, kooku moom du ci sikk benn yoon. Moo tax nag ñun xam neen xéewal bi nga xam ne moo nekk ci tariqa bi, muy ngëneel lu rëy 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 rëy, Yàlla may ñu ko. Ceerno Xasan Dem radiyallahu anhu bokkoon ci kàngam yi nga xam ne àndoon na nag Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ñëwoon ut si mbaax ci moom. Yàlla may ko lépp lu mu doon ut ci baay. Yàlla mayoon ko nag tawfiq boo xam ne dina daan sant Yàlla ci Layla Katmiya, muy guddi gi nga xam ne ci la Mawlana Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu éegee ci maqaamam bu kawe boobu, muy maqaamul maktuumi, nga xam ne tur wi rek doy na, mooy maqaamam boo xam ne dañ koo nëbbu. Kon ba nga xamee ne nëbbu neen ko, Du wut ne kenn, du wut ne nit ñi mën nañ koo xam, waaye xam nañ guddi gi nga xam ne ci la ci àgg, te moom mooy guddi 18 fan ci weeri safar. Loolu nag moo tax Ceerno Xasan Dem radiyallahu anhu, Yàlla mayoon ko tawfiq, mu koy fuuglu, di ko màggal, di ko def ko occasion boo xam ne tamit du wut màggal rek daje di lekk di naan, déedéet, waaye occasion bu ñuy jàngalee, bu muy jàngalee Cheikhu Tidiane, dundam ak jaar-jaaram ak ay saxaabaam, waaye tamit ak tariqa bi, cosaanam ak ngëneelam ak ay atteem, nga xam ne ci guddi yooyu noonu tey jàngale na ci lu yaatu ba ñu bëri xamee nañ ci Cheikhu Tidiane, ñu bëri seen mbëggeel ci Cheikhu Tidiane yokku na. Alhamdulilah, gannaawam nag njaboot gi di ko wéyal comme ni ngeen ko xamee ci njiital Cheikh Mouhamadul Kabir. Muy guddi goo xam ne guddi gu bëri ngëneel la, ndax toujours dinaay wax ne ñun Tijaan yi lépp lu ñu am ñu ngi ko am ci barke Cheikhu Tidiane yi, ndax Seydi Mouhamadul Michri kenn la woon ci taalibe Cheikh Tidiane, di taalibeem bu njëkk, nga xam ne njëkk muy jot tariqa bi ci la àndoon ak moom. Moom jiitu na Seydi Ali Harazimi ci Cheikhu Tidiane lu jege 3 at. Laaj na Cheikh na ko ngëneel li nga xam ne wax nga ne ñun Tijaan yi am neen ko, ci luñ ko amee, ndax ci salaatul fatih li maa ughliqa la wala ci beneen jagle la? Mu ne ko yeneen ko amee ci sama barke man Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon ngëneel ak Cheikhu Tidiane ci leen amee liñ am ci ay fadail yi aju ci tariqa bi, nga xam ne ku ko jàpp rek di nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla dina leen may aljana. Ku ko jàpp di nga bokk ci ñi nga xam ne illiyiina, foofu ngay dëkk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp dégg nga de ngëneel loo xam ne la, ngëneel lu rëy la. Liñ wax ci ngëneel tariqa bi bëri na lool, waaye ngëneel yooyu yëpp amewuñ ko lu may ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh tamit li tax dara jaam àgg foofu mooy li ko Yàlla jagleel. Li ko Yàlla jagleel ba ca gën a rëy nag moom mooy maqaama katmiya. Moo tax nag Ceerno tànn ba si katmiya gi di ci sant Yàlla ci maqaama Cheikhu Tidiane bi gën a mag, nga xam ne mooy sabab ak ngëneel gi Yàlla may mboolem koo xam ne Tijaan nga, mu ciy sant Yàlla tabaraka wa taala. Loolu nag moo tax guddi gi di layla katmiya di guddi gu am solo. Ceerno tuddee woon ko laylatu bay'atu xilaafatil muhammadiyati niyaabatan anil mamlakati rabbaniyati, guddig jaayante xilaafa ak muhammadiya ga wuutu ci, dégg nga de, péeb Yàlla bi tabaraka wa taala. Noonu la tuddee woon, dégg nga de, guddi gi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Layla googu nag moom la ñuy, guddi googu moom la ñuy séntu ci ay fan incha allah. Gannaaw 2 semaine rek dinañ ci àgg, Yàlla nañ ci Yàlla àggale. Ñu koy waajal comme niñ ko daan waajalee ci pas-pas, waaye tamit ci gën a tasaare njàngaleeg Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, gën a soppaloo, dégg nga de, mbindeef yi, wala gën a yokk tamit mbëggeel ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne bàyyi loolu la jàngale, ci loolu la yar. Guddi gi nag nekk, damay wax toujours ne ci Thierno Hassane Dème, Yàlla jaarale na ko ci loxoom mu fësal ko. War naa am ñu bëri xamoon ne guddi gi, waaye li ko jiitu xamuñ koo xam ne def na ko comme programme yi gàmmu. Loolu moom mooy ki nga xam ne moo ci jiitu ba nga xam ne tey macha allah tasaaroo na ci Sénégal. Ma ne loolu bokk na ci karaama Mawlana Cheikh Ibrahima, ndax Thierno Hassane Dème radiyallahu anhu ca bàyyi bégal na ko, wax ko na ko sayakunu laka sha'nun azimun fi tariqati al ahmadiyati al muhammadiyati al ibrahimiya. Yàlla dina la jox cër boo xam ne cër bu mag la, cër boo xam ne cër bu màgg la, mbir mu màgg Yàlla dina ko feeñal ci sa loxo ci tariqati tijaani bii nii. Kon bokk na ci nam xamee woon tariqa bi ak li nga xam ne taalif na ci ak lim ci wax ak nim ci daan yaree, waaye bokk na ci tamit guddi gi nga xam ne tamit Yàlla jagleel na ko barke di ci feeñ. Loolu nag moo tax ñu ciy jëm di ci ñaax mbooleem mbokk yi ak mbooleem, dégg nga de, soppe yi fu ñu mën a nekk, gannaaw boo xamee ne lépp lu ñuy def ñun danañ ko defee, dégg nga de, ci ndigal. Sirru yasri maal izni, mbir moo xam ne nag amul ndigal, dégg nga, du am barke. Te ndigal dañ koy beesal heure bu nekk, ndax beesal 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 mbaax, loolu lislaam daf ñu ko sant, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam wax nañu ne jaddidu imaanakum bi laa ilaaha illallah, na ngeen di beesal seen gëm Yàlla ci laa ilaaha illallah. Boo waxee ne Cerno amoon na ndigal ci ay sëriñam di ko def, loola ndigalam la, waaye nag heure bu nekk nga koy beesal, loola dafay gën a jox mbir mi barke ak taar. Moo tax nag at bu jot bala ñoo jug ci benn xatwa, la ñuy njëkk a def mooy gannaaw bu ñu dajee ci kër ga, dajee def mbooloo ànd ak xalifa bi Cheikh Mouhamadul Kabir, dem ci sëriñ bi Nga xam ne mooy xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima, di cheikh al islam, di xaadimul ummati, di Cheikh Mouhamadoul Mahi. Gis ko, waxtaan ak moom ci bés bi, sàkku ndigal, sàkku ñaanam, mu nañu siiru ala barakatillah, dem leen ànd ak barkeeg Yàlla ak tawfiqam. Bu ko defee ñu commencé liggéey, jàll ci rakkam bu baax bi nga xam ne mooy taxawee guddi gi, di Cheikh Mouhamadul Emin. Noonu la ñuy def ak moom, moom it mu ñaanal ñu, ñaax ñu, waaye tamit beesalaat, dégg nga de, ndigal li uutu làmmi ni, dégg nga de, kilifa gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi. Noonu la ñuy demee ba léegi tamit ci suñ soppe, suñ sëriñ, di imaamul akbar, di xariti kër gi, waaye tamit di nekk koo xam ne moo Katmiya, ku nekk xam na taxawaayam ak fi nga xam ne foofu la ko teg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, may ko ay nijaayam yëpp, Yàlla may leen wér te yàggal leen fi, muy Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé. Moom itamit dem ci moom, sàkku ndigal, sàkku ñaan. Noonu leen koy dégg doxalee, noonu lañ ko defee nag. Moo tax nag alhamdulilah, comme nu ko Cheikh Mounir waxee, communauté bi commencé neen, dégg nga de, liggéey bi bañ ko commencé te nga yàgg na nekk ci préparation yi. Média baa ngi koy, dégg nga de, jàllale, surtout suñ rajo bi nga xam ne toujours damay wax ne Alfayda mooy premier partenaire ci Alkatmiya, ndax wax dëgg Yàlla liggéey na ci liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu la, ci gën koo tasaare, ci gën koo xamle. Depuis 2000, mën nga wax ne 2010 ba léegi, taxawaay boobu noonu la Alfayda, dégg nga de, am, dégg nga de, ci Layla Katmiya. Ñoom ñu ngi leen ñuy gërëm bu baax. Ba léegi tamit taxawaay boobu mu ngi continuer. Bu ko defee nag, ren ñu ngi ci waajtaay bi amoon di ko def nañ ko daan defee. La ca jiitu mooy dinañ di tànn at bu jot ay kilifa yoo xam ne ñoom la ñuy tuddee bés bi. Ay kilifaay diine lay doon, du nekk kilifaay aada. Kilifa yi ñoo xam ne liggéeyal neen lislaam, liggéeyal neen tariqa bi, liggéeyal neen mbaax, ñu seet ci ñenn ñaar tuddee leen ko ngir fàttaliku ñooñu, waaye tamit ngir fësal seeni liggéey ak seeni jaar-jaar, ngir tamit ndaw yi mën a jaar ci yoon yi mag ñi. Ndax mag ñi, boo xamee seen yoon, boo xamee seen jaar-jaar, soo xamee seen ak coono, dina la dimbale yow mi nga xam ne bëgg nga mbaax, nga xam fi nga xam ne foofu ngay teg sa tànk. Ren nag tànn neen Seydi wa Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu al Khalifa, kooku nga xam ne ndawam, dégg nga, ak màggatam, léppam daf ko jox, dégg nga de, xadara bi. Ñëpp xamoon ko ci xam-xam, ci jikko ju rafet, waaye ci am taxawaay ci tariqa bi, am taxawaay, dégg nga de, ci faydu bi, ak bëgg mbooleem ñooñ faydu bi, waaye am kóllëre tamit ci sàmm kóllëre Mawlana Cheikh Ibrahima yi. Mu amoon kóllëre gu wér nag ak Ceerno Xasan Dem radiyallahu anhu, lu bëri dox seen diggante. Moom it moom lañ ko tuddee ren ngir fàttaliku ko, ndax kenn du ko fàtte moom sëñ Cheikh, ndax xadara bi yëpp xam nañ taxawaayam ci ñim bokk ak Baay radiyallahu anhu, waaye tamit ci taalibe yi. Kon kooku moom lañ koy, dégg nga de, tuddee te ren di ko ko dara jalaay. Waaye yokku ci keneen tamit nga xam ne moom it muqaddami Mawlana Cheikh Ibrahima la, xalifaam la, ci xulafaam mi la bokk ca Mali, muy Cheikh Mouhamadul Mansour Haydara. Nga xam ne Cheikh Mansour ku doyoon war la, dégg nga de, ci wilaya, amoon mbëggeel xaas ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi dénkoon ko doomam, sama maam Seyda Umu Kalsum, moom moo doon borom këram. Waaye mu liggéey ci lislaam, liggéey ci tariqa bi, liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu la. Moom bokk na ci ay xar baaxam njëkk muy ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Wax nañ daf daan feeñal ay xar baax, da daan wirdo bay naaw ci kaw jawwi ko jawwi, ci jaww ji nga koy gis muy naaw ci Ségou, ñëpp di ko séen. Waaw, Cheikh Mansour. Waaye gannaaw gi nga xamee ne inaayatu rabbaani di jagleel borom bi, alhamdulillahi rabbil alamina, wàcc na ci moom, ci la xam ne nag nakate lële duutoon dara, fa mu lam doon ut amagu ko, ci la ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moom itamit kilifaay tariqa bi la, tariqa bi la liggéeyal, tasaare ko ci Mali ak ci Burkina Faso ak yeneen dëkk yi. Moom it moom leen ko tuddee ren, ñu muy ñaari kilifa yooyu. Faral tamit di ci ñaanal suñuy aslaaf, mooy ñi nga xam ne jiitu neen surtout bu yàggut, nga xam ne ñoom it amoon neen taxawaay ci xadara bi, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Mouhamadul Zeynab, dinañ ko ci ñaanal, dinañ ko ci fàttaliku, ndax katmiya daaw gi mooy mujj katmiya gu mu fekkee, ñëpp di rafetlu ay kàddoom ci barab bu mu mas a wàcc, di borom xam-xam, Moom it dinañ ko fàttaliku moog rakam Seydi Ahmad Tidiane ibn Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne moom it dinañ ko ci ñaanal Yàlla. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane ibn Cheikh Mouhamad Zeynab laay wax, nga xam ne moom it suñu wëllëre la woon, suñu xarit la woon, wëllëre kër gi la woon. Gàmmu gu jotaan, diggante tàkkusaan ba timis, moom ñun ñoo ko daan nekk, moo ñuy waxtaan waxtaan yu am solo, di borom xam-xam, di ko am solo ci pays bi. Moom it dinañ ko ci ñaanal. Dinañ fàttalikuwaat tamit suñ yeneen i, dégg nga de, doomi sëriñ ku mel ni Seyda Mariama mi fi jógee ko bu yàggut, bint Cheikh al Islam, muy Seyda Mariam Seck. Moom it ñu ngi koy, dinañ ko ci fàttaliku, ñaanal ko, ak suñu rakk Seyda Zahra, dégg nga de, Dem, nga xam ne moom it rakk ju baax, doomi Thierno Hassan Deme la woon. Moom it dinañ ko fàttaliku, ñaanal ko ci bés bii nii, ndax moom ci bési Katmiya sax ci la juddu. Ba dinaan def sax bu Katmiya gi del si ataan, mu ci def ba ay jotaay di sant Yàlla, di arifatu billahi xaqan, di ko bëggoon Yàlla. Moom it dinañ ko fàttaliku ci bés bi, ñaanal ko, ak suñ soppe bu baax nag, nga xam ne ba léegi xel yaa ngi koy daj, muy Cheikh Abdou Karim Niang. Waaw, nekkoon suñu xarit, nekkoon xariti kër gi, nekkoon amu ko amoon taxawaay ci Taïba Niangène ak ci xadara bi. Moom it ren Yàlla def na mu uy ji boromam, nga xam ne bu Katmiya jotaan day mel ni Taïba moo xewle. Itteem, itte ji may def ci Katmiya gi, noonu la daan def, loolu la ci daan def moom sëñ Abdou Karim. Kon yàlla na Yàlla xare leen aljana ñoom ñëpp, ak ñeneen ñi nga xam ne tamit bu fekkee teewlu ma leen tamit, ñooñu ñëpp dinañ leen ñaanal ci bés bi ni, ñaanal tamit mboolem jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon. Bu ko defee programme bi noonu lay tàmbalee. Bu weer wi dee rek, teroo rek, incha Allahu taala, ñu tàmbalee kaamil yi, tàmbalee salaatul fatih yi ci daara yi, di ñaan, ñaanal réew mi tamit, ñaanal ñi nga xam ne ñoo amee réew mi, Yàlla defal leen tawfiq ba nga xam ne projet yi ñu am ci réew mi, Yàlla dina leen dimbale bañ mën koo def. Ñaan ci réew mi jàmm, ñaanal mboolem kilifa diine yi, ala kulli haalin, bañ àgg ca bés ba nag, nga xam ne njëkk bés bi sax am na benn programme boo xam ne incha Allah ci wàllu développement. Nga xaa léegi rek maa ngi koy wax Oustaz Munir ne Mawlana Seydi Ali Tamasini moom taalibe Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane la, xalifaam la, ndax moom moo doon xalifaam gannaawam, toog na ci siège ak xilaafatu. Dégg naa ko ci Thierno Hassan Deme mu ne juróom ñi 30 at yoo xam ne mu ngi toog, dégg nga de, ci maqaama xutbaaniyatu, nga xam ne xabul gi mu amoon néew na nga gisoon ko, dégg nga de, ci jamonoom. Mu ne bés bu nekk rek dinañ daan compter ñii ut lijaasa ci moom, 200 nit ñoo xam ne dañuy ñëw bàyyeekoo fu nekk di ut lijaasa. Xanaa ñiy ut tariqa bi kenn mënu leen a lim. Moom Seydi Ali Tamasini radiyallahu anhu, nga xam ne jaami Cheikh Tidiane leen ko tuddee woon ngir bëgg gi mu bëggoon Cheikh ak xidma gu mu ko daan xidmaal. Waaye moom dafa gëmoon liggéey, ndax amoon na ay tool. Ba léegi toolam yooyu sax dégg, ba léegi mu ngi dox ci njabootam gi. Wax nañ ne tool yi tàndarma mi, li muy def chiffre d'affaires ci at mi presque dina ëpp ay 10 millions dollars ba 14 millions dollars dañ koy am par at. Te moom moo ko tàmbale woon. Moom Seydi Ali Tamasini dafa gëmoon tool, dafa gëmoon liggéey. Daf daan wax ne at tariqatu hiya al luwayxatu wa subayxatu wa musayxa. Mu ne tariqa bi ñett yi la, mooy luwayxa jàng, maanaam aliyo bu ñuy jàngee, waaye tamit subayxa kurus bu ñuy wirdooyee, musayxa gopp bu ñuy liggéeyee. Kon tariqa bi tariqatu ilmin wa ibadatin wa amalin, jàng, jaamu Yàlla, dégg nga de, liggéey. Te loolu la daan Cheikh Ibrahima daan wax daa iman. Ñun ñëpp ñu miin ko ci sëñ Cheikh mi nga xam ne moom leen tuddee bés bi. Daf daan wax ne xadara bii liñ ko sampee jàng, jaamu Yàlla, dégg nga de, liggéey. Waaw, mu ne leneen lu ci dolleeku rek lu gaar la, waaye duur mooy cosaan li. Kon cosaani tariqa bi jàng, jaamu Yàlla, dégg nga de, liggéey. Kon amoon na dawru bu rëy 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 ci wàllu, dégg nga de, développement. Moo tax nag am na benn journée boo xam ne incha Allahu njëkk Katmiya gi ci leen koy def le 6, dinañ ci waxtaanee ci wàll waxi Seydi Ali Tamasini googu noonu, waaye gën a yaatal ci wàll ak, dégg nga de, développement. Suñ mbokk Mouhamed Niane, ñu gën koo xam ci Pape Niane, ak lëjna thaqaafa bi, ñooy ñi nga xam ne ñoo koy taxawal. Loolu la, incha Allah, le 6 août la. Yàlla nañu ci Yàlla àggale ak jàmm. Boo ko defee daal, Al Bachir, Cheikh Bachir, bés bi noonu lay tëddee. Buñ ci àggee nag, nañ ko daan defee rek, njëkk bés bi, ci buñ ne suba la ci guddi gi, taalibe yi nga xam ne tey ñu ngi ci daara yi ak ñu ngi ci école yi, dinañ def ay xitaab, dinañ def bind seeni discours. Am na tamit ay muxaadaraat yu fay am ak i zikar, noonu lañ koy dundalee. Ci ëllëg sa nag ñu xëy ci alquran yi mottali ko.
Cheikh Tidiane Deme, suñu rakk mu jiite di sëriñ daara bu baax, mooy jiite mboolem sëriñ daara yi ci ñu jàng alquran ci kër ga, yendoo ko. Bu ñu demee ba tusubaar, ziyaara Cheikh Hassan Deme bi ñuy defal xalifa bi Cheikh Mouhamadul Kabir. Bu ñu demee ba ca tàkkusaan ga nag, waxtaan yi da nga da tàmbale. Tamit ren bi nag biñ jël muy tamit central li tariqa ki katmiya gi, li Cheikh Tidiane wax ne: "Ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizaani shar'i, fa ma waafaqa fa xuzuhu wa ma xaalafa fatrukuhu." Cheikh nee na bu ngeen déggee ne dara ne man maa ko wax, da ngeen ko màndaxa ci màndaxa ak sharia. Lépp loo xam ne dëppoo na ak sharia, jël leen. Lépp loo xam ne uute na ak sharia, da nga da bàyyi leen. Loolu nag moom la ñuy waxtaanee ren, incha allahu taala, yaatal ko. Mboolem luñ ciy dugal rek ci base boobu, dégg nga de, ci lay taxawee. Ku mel ni Seydou Oustaz Ali Ndaw dina ci waxtaan ca 5 heures jàpp 19 heures, 17 heures jàpp 19 heures, dina fa def waxtaan woo xam ne ci thème boobu la koy def, ci jàngale, dégg nga de, ci tariqa bi. Buñ demee ba incha allahu taala julli timis ba pare, oustaz bu mag bi nga xam ne baaxisu bu mag bi di Cheikh Mahamadou Ahmed Boucar mu Seydi Cheikh Omar Niang, doomi Maam Abdou Niang, di doom Seyda Roqiya, di borom xam-xam bi ngeen xam, di baaxis bu mag, incha allah dina fa waxtaan. Ren nag moom lim tànn def ne comme que Thierno Hassan Deme radiallahu anhu kenn la ci arkaanul faydati te initié bés bii nii nga xam ne doomi tariqa tijaan la, tariqa tijaan yi moo ko defar. Waxtaan ci moom du firi lu may rek yaa ngi waxtaan, dégg nga de, ci tariqa bi ak efficacité bi nga xam am na ko ba defar góor yi, góor ñu baax. Mu ne dina tànn pour jël lamaxaat an xayaati Cheikh Hassan Deme radiallahu anhu ak lu mu ñu ci mën a dollil. Loola na koy defee. Imaam Cheikh mooy ñëw def xatmu bi, incha allah, comme ni mu ko daan defee, muy laxazaat yoo xam ne laxazaat yu nangu ñaan la. Chérif Cheikh Oumar, dégg nga, di sëti Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, teewee ko ak yeneen shurafaa yi ak mboolem ayaanu Medina yi. Comme ni ngeen ko xamee rek, noonu lay tëddee. Bu guddi gaa nag, Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy borom guddi gi, ci ni mu ko daan taxawee rek, noonu la koy taxawee, ci bu ko yaramam mayee, te Yàlla na ko Yàlla gën a dimbale ba mu gën di mën di teew. Wala naayibam bi mu daan yónni, Cheikh Munhamid na, ànd ak doomam Cheikh Ibrahima ak njaboot gi lépp, ñëw dundal guddi gi. Cheikh Ibrahima Ndaw ak sikar sa dundal ñi ci Yàlla tabaraka wa taala ba fajar jot. Bu ñu jullee fajar ba pare, jàng ay sikaraat ba bës set, ñuy ziyaara Thierno Hassan Deme, ñaan tasaaroo. Loolu moom mooy, dégg nga de, katmiya gi, incha allahu taala. Ñu ci ñaan Yàlla tabaraka wa taala nag, Yàlla defal ñu ci tawfiq bu ëpp bi mu ñu ci daan defal, ba nga xam ne lépp loo xam ne rek yaakaar nañ ñu ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi ci ay xat-xat yoo xam ne ñëpp a ngi koy dund, te noonu la jamono, Yàlla daf ci am lu mu ciy feeñal. Feeñal na ci ay jafe-jafe waxtu wi nii, waaye jafe-jafe yi kenn rek moom moo ko mën a teggi, te moom mooy Yàlla tabaraka wa taala. Te ñëpp neen xam ne tamit jafe-jafe du gouvernement moo koy teg nit, du nit moo koy teg kenn, waaye dafa am réew buñ ko bëggee développé, faw xol yëpp dañuy ànd ci nekk benn, jëm ci benn objectif pour réew mi, dégg nga, da mën a développé wu. Te ku jàng Cheikhu Tidiane ak ay njàngaleem, di nga xam loolu ne buñ ko tasaaree tey, ku nekk dund ko, su boobaa réew mi dina mën a am jàmm. Mooy lan? Jikko ju rafet, di wax lu baax, bàyyi tuumaal ay gor. Détails yi nga xam ne tey ñu ngi ciy xëcc nit ñi, ku xëy yaa ngi déglu wax yoo xam ne amul benn njëriñ, te liggéey bi nekk fi, réew mi du nit, benn nit moo ko moom. Ndax président moom, président, président rek la tudd. Man mi sax bu ñu fa tegoon président, président de la République lañ may wax. Premier ministre, premier ministre la tudd. Fulaan bu ci mën a toog tamit, dégg nga de, kooku moom mooy premier ministre réew mi, dañ ko war a xormaal. Ndax tey booy daw ci télé bi, keroog dama dem Gambie, fu ñuy kii rek, président ba di ñëw, ñu wàccee ñu. Ñun ñëpp taxaw leen fa 10 minutes, xaar ko mu jàll dem yoonam. Ma ne lii daal dëgg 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 responsabilité bu rëy la. Ma xalaataat tamit ne tey mooy koo xam ne maa ngi ci biiram, képp kuy doomi Gambie yaa ngi ci biiram. Bu fekkee Sénégal la, képp kuy doomi Sénégal yaa ngi ci biir président Sénégal bi. Buñ ko suufeelee, yow leen suufeel. Buñ ko ŋàññee, yow leen ŋàññi. Buñ ko xasee, yow leen xas. Kon moo tax nag xol yëpp àndandoor, jé nga nekk benn, defe naa ne moom mooy dindi, dégg nga de, jafe-jafe yi. Xol yëpp àndandoor jëm ci Yàlla, ñaan Yàlla tabaaraka wa taala teggi nattu yi, teggi jafe-jafe yi, waaye may tawfiix ñi nga xam ne ñoo amee réew mi, te réew mi yëpp juboo nekk benn. Yaakaar naa ne loolu moo ñuy mën a yóbbu ci ñu développé.
Te bu développement amee rek, ku nekk yëg ko. Waaw, bu jafe-jafe amee nag, ñeneen ñi képp ku bugg jafe-jafe ci réew mi moom, bu amee moom, kenn du la ci ëppale. Waaw, kenn du la ci ëppale, yaa ñi nga xam ne yaa leen ilif ci njaboot ak ci nangam. Kon moo tax ku nekk rek na ñaan te yéene, dégg nga, réew mi am baax, réew mi am ndam. Ñi ko amee tamit, Yàlla may leen ci ndam, ndax boo leen ñaanalee, sa bopp nga ñaanal. Moo tax nag ñu gën a góorgóorlu, dégg nga de, ci wàllu googu noonu. Loolu mooy risaala bi nga xam ne moom la ñu joxe, dégg nga de, ci katmiya gi, mooy réew mi bennoo, xol yi neen ànd, ñu jublu jëm ci Yàlla, tey ñaan Yàlla tabaaraka wa taala, réew mi Yàlla def fi naataange, def fi xéewal, def fi yokkute, ba nga xam ne ñëpp dinañ dund ci jàmm, dégg nga de, ak salaam. Ndax bu jàmm amul, dara mënta am. Loolu daal moo du woon kàddu yi nga xam ne bëgg neen ko jiital pour oo nag ñëpp nag, ñëpp ñu ngi leen ñuy invité ci bés bi nii, ndax katmiya gi katmiya ak, dégg nga de, ñëpp la. Toujours dinaay wax ne fu ñu ko mën a defee baax na, waaye defee ko kër Cheikh, bunt ci kër ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñëw nga ci buntu ba nag, ñëw nga ci buntu ba. Waaw, Baay moom radiyallahu anhu, ci tariqa tijaani Yàlla da ko cee jagleel loo xam ne jagleelu ko kenn, mooy fayda tijaani, moom la ko Yàlla jox. Moo tax nag ñëw defee ko ci buntu kër Cheikh Hassan Deme, ci kër Cheikh Ibrahima, yaakaar gu rëy la, te ñi ñëpp ñu ngi ciy nattu, di ci xamee, di ci amee ay nangu ñaan. Kon moo tax ñu ngi invité ñëpp nag, mboolem kilifa yëpp ñu ngi leen ñuy invité, mboolem taalibe Baay ci lu duwut sette, mboolem muqaddami, mboolem taalibe tijaan yi, mboolem koo xam ne jullit nga, ñu ngi lay invité ci bés bi, di ñaan Yàlla képp ku bëgg a ñëw, Yàlla na la Yàlla defal tawfiq. Kuy ñëw rek, Yàlla na la Yàlla defal tawfiq, nga ñëw ak jàmm ak salaam. Ñi ñaanalaat bu baax a baax nag média de la xadara, li ngeen di sonn ci bés bii nii, ci barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Ibrahima, Yàlla defal leen fajog aajo, defal leen xaasiyatul kubra. Projet yu bëri nag, Yàlla na ko Yàlla dëggal fii ak déwén. Caméra yi na soppeekuwaat nag, waaw, bu baax a baax a baax. Waaw, mooy na ñëw ci ay waruwaay, waaye tamit ci ay barab yoo xam ne yéen a koy moomal seen bopp, ba nga xam ne ku dugg Kaolack rek seen média xadara, dégg nga de, ca kaw. Yàlla na leen Yàlla defal doolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee rek, ñu ngi àndoon ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hassan Deme ci li nga xam ne moo aju ci wàllu laylatu katmiya bi ñu doon ñëwal fii ci CMF, di Convention des médias de la Fayda. Ñu ñëwoon fii ci Daaru Miraya. Comme ni ñu ko déggee nag, liñ ci mën a wax rek mooy ne incha Allahu rabbi, bés bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne nekkoon ñetteelu xalifa bu Baay, waaye tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Alhaaji Bachir ibn Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab, nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ko xam xamoon ko diggante ak Cheikh Abdoul Baqi, ndax daana ñëw fii lu bëree bëree bëri, ñëw di ko nemmeeku ngir kontaan ci li nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Baqi def fii nii ci ay réalisation. Waaye tam ki nga xam ne mooy rakkam Cheikh Ahmed Tidiane ibn Cheikh Alhaji Mouhamed Zeynab, moom it jógee fu bu yàggut, moom it nekkoon rakk ci Cheikh Mouhamed Bachir, moom it bokk na ci ñuy fàttaliku ci bés bi. Waaye tam ki nga xam ne mooy Cheikh Mansour Haydara, mu nekkoon foofu ca nga xam ne mooy Ségou ca Mali, moom it bokk nañ nekkoon goro Cheikh Ibrahima Niass. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Karim Ñang mi nga xam ne moo nekkoon porte-parole bu Taïba Niangène, nekkoon kenn ci Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hassan Deme, ñu ne ànd fu ne, macha Allah, moom itamit nañ ko fàttaliku ci bés bi. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Sayda Fatoumata Zahra Cheikh Hassan Deme, nga xam ne moom lii nga xam ne mooy katmiya bi bu musaan dellusiwaat da koy defal ngénte. Loolu lépp nag sëriñ bi wax nañu ci biir waxtaanam ne bo moom mu ngi judd ci jouru katmiya. Fa tabaarakallaa, loolu xëy na ñun xamuñ ko woon, waaye loolu moo xëy na moo defoon shawq ci moom ba nga xam ne saa suñ masoon a def katmiya ba pare, moom dina ko defaat ngénte. Kon mbokk yi daal, ngeen dégg ko, li tax li nga xam ne tamit mooy thème central bi ñi ñu war a waxtaanee ci Cheikh Ahmad Tidiane bi muy wax ne bu ngeen ma déggalee ne maa wax dara, na ngeen ko méngale ak Alquran ak sunna. Bu fekkee dëppoo na Alquran ak sunna, maa ko wax, su dëppoo ak moom, waxuma ko. Te loolu nag jamono laaj na ko, ndax tey jii nii ñi nga xam ne ñooy attaqué tariqa Tidiane yëpp, ci ñenn ci ay doomu ñiy wuutu, ñiy wuyoo doomu Tidiane, waaye ci seen melokaan ak li Cheikh Tidiane woote wuute na loolu. Fa tabaarakallaa, kon thème bu am solo la. Ki nga xam ne mooy Cheikh Ali Ndaw moom moo koy traité. Waaye am na beneen thème boo xam ne ci guddi gi danañ ko def, ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Boucar Omar Ma Abdou Niang moom moo koy def, waaye waxtaanee ci dund Cheikh Assane Deme, rawatina li nga xam ne mooy réalisation ci tariqa Tidiane ya, waaye rawatina ci katmiya. Kon ni ma leen ko waxoon rek, ñi ngi àndoon ak Oustaz Mouhamed Bachir ci li nga xam ne mooy caméra bi ak ci montage bi, Mouhamed Mounir nag nekkoon fi ci micro bi. Ñu leen di jox dig daje incha Allah ci yeneen vidéo incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ربي ارفع الدور العظيم وإنه بفيض ينال الدين رفع لوائي. حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد ولا عكس.
في حال موضيا. يا الله، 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 الله. يا الله، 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 الله.
يا الله، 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 الله. يا الله، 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 الله.
يا الله، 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 الله. يا الله، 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 الله.
يا الله، الله،